Ji nag nga xamante ni aliment dañ ko daal di yokk, yow naka ngeen di dundee yokk gi ñu ko yokk?
Njëg yi wàññeekuwul, boole koog li gën a métti mooy waa usine bi instant yi dañoo grève. Instant yi ñu bëri ñu ngi yor seen ginaar, amatuñ lu ñu leen dundalee, aliment ci boppam dafa manqué.
Ni ñu yokkee daal métti lool si ñun, ndax ñun ñu ngi nii amuñu coussin, amuñu aliment bu doy, ndax fu mu toll nii aliment bi ni ñu ko yokk, yokk bi dafa ëpp tool, ndax fu mu toll nii coussin yi luñ ganaar yi lu ñu war a dundee dafa bëri si aliment. Léegi saako bu nekk ñu koy jaay 3500. Léegi boo dugalee 100 di nga utiliser lu mat juróom-ñaari saako, dafay métti, ndax fu mu toll nii client yi nga xam ne ñoo war a jënd ginaar yi nangu ñu yokk prix bi.
Ah, mais suñ nekkee ci grève tamit, ñun am nañ ay jafe-jafe trop, parce que suñuy client mënuñu leen jox élément li leen ko war a joxe. En plus poussin yi tamit moo gën a manqué fi mu nekk nii. Loolu rek problème la, mais nañ ci def xéwal daal, na ci état bi jàpp, ñu mën a liggéey quoi. Ñun jeunes yi lii lañ yaakaar.
Xanaa metti rek, metti na torop, ndax man revendeur laa, damay ñëw jënd si fii poussin si Mariama, dem jaayiwaat teg sama bénéfice. Mais fi mu nekk nii poussin manqué na, aliment bi cher na. Waaw, ñun moom bu ñu ko gënee mën a wàññil mooy li ñu gënal, ndax aliment 17 750 bari na torop, poussin yi seer na, aliment bi seer na.
Ministre bi kàddu yamu daal di yëkkati ne nañu wàññi njëg yi, ñoom tamit la ñu waxoon ñoom it ñu bañ kaa wàññi. Lan moo waral ñu ñàkk jëfee wax jooju yi nga xamante ni ministre bi def na ko?
Ah, ñun kay loolu moo ñu jaaxal, parce que man jàpp naa ne état ñoom bu ñu demee ba xool ne aliment bi war na mën a jar lii, ñoom am nañ ci xam-xam. Parce que dëgg la, mboq bi importé lay doon, mais ñoom amul dara lu leen réer ci prix yi. Ñoom bu ñu demee ba teg seeni prix, man jàpp naa ne usine bi war na ko d'accord, mais usine bi d'accordul loolu.
Ñoom dañ ko war a wàññi nag. Ñoom ñi nga xam ne ñoom wax nañ leen ñu wàññi prix yi, ñoom ñoo war a wàññi, yërëm baa doole yi nga xam ne ñoom dañuy liggéey di daan seen doole, dundal seen i njaboot, te xam ne doomu aadama bu nekk li ngay liggéey si nga mën a dundale sa bopp, dundal say njaboot, dundal teral sa njaboot, teral sa. Comme que ñoom wax nañ leen ñu wàññi, ñoom it nañ wàññi, nañ xool ni nga xam ne moom la aliment bi mënee génn, ñu duñu ko jox, ñun tam ñu koy liggéeyee. Bu ko defee liggéey bi daal dina baax.
Ah, njëg yi mënul wàññeeku parce que liñ koy amee moo cher, parce que usines yi ñu koy jox baaluñu ci dara. Kon il faut xam nga kenn du liggéey tamit di perte. Waaw, moo tax loolu rek la de.
Dimbali ñu rek, jàppale ñu, wàññil ñu aliment bi. Aliment bi daal lu mu ñu gën a wàññil mu gënal ñu, parce que aliment bi moom moo ñu gën a sonal, cher na torop. Ah, ginaar kay dina manqué torop, dina manqué torop ba nit ñi dinañ saaf jën mujj ko korité, waaw.